Original, ay waay, féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay, original.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Problème ci làmb. Sénégal gépp nañ ko koy nangul. Aziz saa yu génnee def sorte ci làmb rek, nit ñi polémique. Te njariñu làmb rek lay génne.
Dëgg la.
Njariñu làmb rek lay wax. Ba pare di jël alalam di ko def ci làmb. Aziz, lu xanaa xamoo ni ñi fi gënoon a ës ci promoteur yi ak waa CNG bi, Aziz a njëkk a taxaw affronté leen. Taxaw wax leen dëgg goo xam ne Sénégal gépp dañ ci nangu te dépassé leen, te dëgg gi mu leen wax ba léegi ñëpp ngi ñëw ci moom. Mais Aziz bu tëggee làmb ju toll ne Balla Gaye Eumeu Sène, Balla Gaye ak Tapha Tine. Ñu ñëw def seen première face à face, wane ko Sénégal di toj. Mais Aziz du def communication bu jaay làmbam.
Ankay.
Aziz dafa umpale ne Modou mooy roi des arènes. Umpale ko.
Déedéet.
Modou ak am Modou, combat bi gën a neex ci àdduna. Moo ko Eumeu Sène. Ku ko tëgg?
Aziz.
Ñaata million la ko jox? Centaine de millions la ko ci fay. Pour mu bëre. Kon iñaanewul Modou.
Déedéet.
Mais nañu bàyyi bu nit du defee communication. Ñu koy dëkkal fu mu dëkkul. Am na droit defar couronne bu ko neex, defar lu ko neex ne ku daan ci làmb ji. Lii laa ko tudde, moom la ko jox, defar bisam. Mais Sénégal gépp xam ne ne Aziz muy bàyyi muy tëgg làmb. Xam nañ ne Modou mooy roi des arènes. Modou xam na ne mooy roi des arènes.
E jamteri mu ma doon woo de.
Pour?
Jamteri Zarko bo.
Na kan moo yor avance bi?
Ah.
Ku yor avance bi?
Sa waay moom lu ma Moom business muy def daal, ma am naa
Jamteri de moo ma doon woo. Ah.
Kan moo yor avance bi? Kan moo koy tëgg?
Kan moo koy tëgg?
Waaw.
Mais jamteri bokk na seen liste.
Déggoo la ma la wax.
Ah, xaaral xaaral, dina décrocher léegi. Jamteri de moo ma doon woo.
Déggoo li ma la wax. Na wuti
Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Jamteri, na nga def?
Sant Sëriñ Tuubaa, yaa ngi jàmm.
Yaa ngi en direct Lutte TV.
Ah, li ma xam.
Waaw, yaa ngi en direct, ñu invité fii agent wu Zarko.
Dëgg la.
Ah, Zarko bëgg nga ko wala bëggoo ko?
Waaw, li bëgg naa ko, yaa bëgg.
Ah.
Te ko ban mën nga ko wax du ko bëgg.
Ah, moom daal nee na bu avance bi ñëwee pare na.
Kan, Zarko?
Waaw.
Ah, Zarko man loolu daf man daf maa neex de.
Daf la neex.
Waaw, ndax moom kooku jox mu jël.
Ah.
Nee ko gisuma nag promoteur bu koy jox, mais moom bu amee promoteur am.
Waaw.
Bu ko tëgg. Na ñoom na ma woo, na la woo nga jox ko sama numéro, moom ñu waxaale bu jubóo.
Nee na boo gisee promoteur bu bëgg Jam Téeri ak Zarko, moom na ma woo, ma woo Jibi Samb ñu tëgg combat boobu.
Jëndee production dina la woo.
Jandeer production.
Dina la woo.
Waaw.
Nee ko bu ko neexee na ko defee biir jandeer.
Nee na combat boo bëggee ngeen defee ko biir Jandeer.
Moo ko teree neex, fu mu ko defee baax na.
Nee ko nag bu mu wax ba pare di ci dellu ginnaaw.
Nee na bul wax ba pare di ci dellu ginnaaw.
Saa procès bi la bëgg a yeggale de.
Xanaa moom xamuma.
Nee na xanaa xamoo ko.
Waaw, non, xam naa ko. Ñi mu daan duñu Zarko. Mbër mu jige suuf du daan Zarko.
Nee na ñi nga daan du ñu Zarko, te mbër mu jege suuf du daan Zarko.
Bu téyee ngembale Zarko, kii day nuyu Zarko, xam na Zarko.
Bu jege suuf.
Bu la téyee loxo bi, bu loxo bi jógee mu daan.
Eh Jibi, nee na Zarko ñi mu daan luñ ñooñ duñ jam téeri.
Waaw, baax na, na wut promoteur rek. Mu wax ji fi mu toll nii. Ndax dégg naa gars yi di ko def ci TikTok beeg yooyu. Ku ne jëm tëri mu reetaan ne bëgguma. Du Zarko. Na wut promoteur bu yor xaalis.
Waaw.
Bu mën a tëgg làmb ju àgg.
Bu yor xaalis. Da ngaa préciser bu yor xaalis.
Allo, waaw, maa ngi lay dégg.
Maanaam xaalis bu weex tàll la ñuy fay Zarko.
Xaalis bu weex tàll. Nit ku nekk xam nga la ngay bëri. Kenn xam na la ngay jar.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Jëm tëri xam na li muy jar.
Nee ko dama leen a xam ndax sama rak ci ñoom la, sama rak ci ñoom la nekkoon.
Dégguma.
Ah, dana xam ndax rakkam si ñoom.
Nee ko dama leen a xam ndax sama rak Libidor ci ñoom la nekkoon.
Nee na daf leen a xam ndax rakkam Libidoor si yéen la nekkoon.
Waaw, na laaj Libidor kan mooy Zarko. Libidor a ko man moom it, Libidor ko dàq bëri te Zarko ko jàngal bëri. Laaj ko Libidor.
Nee na yow Libidoor sax moo la parce que Libidoor a dàq bëre.
Ak laay Pythagore mi dëkk Na laaj laay Pythagore mi dëkk jandeer googu. Tundu jandeer googu noonu, na ko laaj laay Pythagore kan mooy Zarko.
Libidor man maa ko jàngal bëri bi.
Nee na Libidoor moo ko jàngal bëre.
Ku ko jàngal bëri?
Moom jam
Man maa jàngal Libidor bëri.
Libidor kay li muy bëre nag fii la ko jàngee nag, Grand Yoff la ko jànge. Dem na jandeer wëlbatiku waat ñëwaat ne la muy gis Grand Yoff ak la muy am Grand Yoff da ko am foofee.
Man maa jàngal
Jóge na Grand Yoff dem seen écrit. Ñëwaat dem Espagne ko tàggale Grand Yoff mbooloo, mais kon fi la jëm si.
Dëgg la.
Lim gis Grand Yoff gisu ko foofu. Waxal ma ko loolu.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Libidor mi ngi dina déglu émission bi.
Waaw.
Maa ko takkal ngemb, maa ko bëri loolu poids lourd ba poids léger ba poussière ba lourd ba léger. Maa ko bëri, man la àndal di boot taat di ma topp.
Dëgg la. Waaw.
Bu may bëri poids lourd, bu bëri poids léger.
Waaw, léegi jàmm.
Temps waxtu bi moom ñuy xoj te dañu war a dugal suñu prochain invité bi. Yow daal yaa ngi pare pour Zarko. Boo gisee Jandeer Production bu ñu paree pour tëgg Zarko Jam Teeri, Jibi Samb agent am nee na pour nga moom pare na pour loolu. Ñu ngi lay xaar nag.
Iba Kane.
Waaw.
Man ba ma war a bëre ak ñoom Zarko, ñoom ñooñu yàgg na. Man ba ma war a bëre ak ñoom yàgg na, du guddi yi.
Du guddi yi.
Barki Seydina Mohamed.
D'accord.
Du Zarko, keneen keneen, dama pare pour ñëpp. Ku ma jox damay jël, mbër laa, dama war a bëri.
Dëgg la.
Non, dafa war a bëre, wax na dëgg.
Entraînement pour Zarko kese, dama pare pour ñëpp laa wax.
Jam.
Dëgg la.
Jam.
Yàlla xam na ko.
Wuyul.
Jam Teeri.
Waaw.
Sa ñàkk a bëre gi man ànduma ci.
Waaw.
Champion nga, da ngaa def say résultat ci làmb ji.
Waaw.
Mbër yi fi gën a ës ay tonnerre yaa leen daan.
Waaw.
Mbër yi bu ñu la jëlul dañoo soxor.
Moom Doudou Sané bu génnee si tournoi bi, pourquoi moom Doudou Sané?
Yaa ngi dégg? Mbër yi la jëlul ci làmb ji dañoo soxor bañ laa jël.
Waaw.
Defuñu fi loo deful.
Waaw.
Ñu ci bëri li nga def ci làmb ji sax defuñu ko fi.
Dëgg la.
Moo tax ma wax la ne la Zarko mi nga xamante ne mooy ëllëru gumba bi.
Waaw.
Bàyyiwul la fi. Jandeer Production na woo Ibakan, Ibakan boole koog man ñu waxaale barke yonante bi, buñ jubóo ñu bëre ak yow.
Dégg ko ma ne man Zarko daf maa neex, dégg ko li ma wax, daf maa neex.
Waaw.
Parce que xam nga la moo tax daf maa neex?
Waaw.
Day fekk koo xamante ne def fi dara, mu jël ko may ko xaalis.
Voilà.
Wallaay dëgg la.
Boole ko ci làmb tey, bu ñëpp meloon ni moom, làmb day defaru.
D'accord, Jam Teeri.
Da ngay war a bëre, waaw, da ngay war a bëre Jam Teeri, lànk doo bëre moom, di xoole keneen ku gën a nooy Jam Teeri.
Waaw, loolu am na.
Loolu mooy yàq làmb ji.
D'accord.
Mais Zarko, bu ñëpp bu mbëri defoon ni moom, làmb dépassé na fi mu nekk nii.
Léegi jërëjëf Jam.
Ñi mu war a bëre, bëre naa ak ñoom ba bu prouvé ba sësi moom mu bëre ak yow. Loolu mooy làmb.
Loolu mooy làmb.
Waaw, man yàlla xam na ko, dama kontaan ci moom, barke Seydina Mohamed.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que day liggéey te wane ne day liggéey. Te jàmbaar la.
Non, yow dinañ bëre ak yow.
Mais bu arbitre sifflé nag, nu muy demee, malgré que kontaan nga ci moom?
Ah.
Waaw.
Ma ne bu arbitre sifflé, nu muy demee, malgré que kontaan nga ci moom?
Non, kontaan ci moom soo ko déggee mooy li mu war a def mu ngi koy def, mooy mu ngi may booy chance di bëre ñen ñi war a bëreel.
Non, dama ne yéen ñaar, bu arbitre sifflé, nu muy demee?
Waaw. Pour Marc Zarko.
Waaw.
Ki yow yaa ngi wax Ronaldo de, Ronaldo ngay waxal de, Cristiano Ronaldo ngay waxal de.
Mais Jam Teeri, dama lay laaj, yow lan ngay dundee TikTok bi, bu ñu waxee Jam Teeri rek mu ne yu kooku bëriwuma ak moom, loolu yow noo koy dundee?
Dafa métti.
Ndeysaan.
Ba xamal dafa dem a dem a dem ba ma jàppee que man mbëri daf ma gaafal.
Oh.
Comprendre nga? Xam nga li Baara Ndiaye wax ak ñeneen ak ñeneen yëpp mu métti ma. Mais nag dafa Jam Teeri dafa nekk mbër boo xam ni bari moo la ma toog ci média di wax. Te it affaire réewande man bokkuma ci. Comprendre nga? Du ma manqué de respect doomu aadama, du ma wax lu ma warul wax. Ndax bëgg naa su ma bàyyee làmb, kenn du ne jam, kenn du ne accam.
Dëgg la.
Lam fa wax wala lam fa def.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Man ca suuf laay sàmm, moo tax lu waay wax lu ne rek, dama lay bàyyi yàlla mi nga xam ne moo yor lépp.
Jërëjëf.
Sëriñ Tuubaa moo xam.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Donc sans plus tarder, tag ba temps baa ngi ñuy xoj te il faut waaw, temps baa ngi ñuy xoj. Am na ñuy wax Gris 2 Zarko, am na ñuy wax tamit Gris si Gris 2 Zarko.
Commentaire waa gis naa ñuy wax.
Non, bëriwuñu kooku, bëriwuma moom.
Lan?
Ah.
Ah.
Bëri bëri ñu moom.
Kii booy am coow lay wër quoi.
Man c'est-à-dire c'est-à-dire Zarko tamit boo gisee ñuy jël xale yi di bëri ak ñoom, bëriwuñu mbër mu mënta jënd juróomi bologu billet.
Booy am supporter maam ku liggéey ba am supporter moom Waaw.
Xale yi ñuy may sens mooy xale yi nga xamante ne bii ni nañ feesal arène nationale, am nañ coow. Zarko may leen sens bëri ak ñoom pour ñu dundal làmb, dekkal làmb.
Mais Gris 2 moom bokku si.
Bëriwuñu ak moom.
Waa Fass yëpp bu ñu ñëwee si ànd ak
Waa Fass gan ñan ñooy Fass?
Original, ay waay, féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay, original.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.